Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, te am contentement tey ci li nga xam ne moo ñu fi dajale ci benn tournoi boo xam ne nii ñu ngi ko defee fii ci boulodrome bu Sofraco. Pour commencer nag, damay wax tey ci turu boulistes yi nga xam ne ñoo nekk Thiès yëpp, muy Sofraco, di Medina Fall, di Bayal, di Camp GMI, ci initiative bi nga xam ne tey jii sunu frère Kéba Samb moom moo am kilifa gu baax muy El Hadj Sagno Cheikh Sagno Sène, bokk ci candidat yi nga xam ne nii moom dafay laaj commune Thiès Ouest, di ko ci ñaanal ndam avant tout, di am contentement ci lii nga xam ne defal na ko boulistes Thiès waaye, parce que sànq sama papa dafa wax bu am solo, nee na bul ku koy def, parce que li mu laaj dafa bari, laaj na tranquillité, laaj na sportivité, laaj na yu bëree bare bëri. Kon tey ji bu fekkee maanaam dimanche bi tey yendu bi ñu fi yendu, vraiment ñu ngi félicité bu baax, di remercier suñu frère tamit El Hadj Sagno Sène ci li nga xam ne ni moom la jëm muy élection locale yi, Yàlla mooy ko ci ndam. Am nañ contentement trop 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 ci journée bii nga xam ne ni tey ji def nañ ko fi. Te it nag lii lu am solo la, parce que it nag koo xam ne ni maanaam tey ni ko Kéba waxee rek noonu laa koy répété, parce que Kéba moo dëkk ak moom, nee na moom bàyyiwul ba nga xam dafa war a laaj di jóge jege population bi, te loolu tamit lu am solo la. Waaw, nit nag moom njariñ rek lañ koy doyee. Tey ji bu fekkee tey ji xelam dem na ci boulistes yi nga xam ne ni kenn ku ne ci ñun kilifa nga, yor ak njaboot, yor yu bare bare bari. Kon tey ji li mu def ni vraiment kontaan nañ ci trop trop trop, ñoo ngi koy félicité bu baax, di ko encouragé te li nga xam ne ni ci la jëm tamit Yàlla may ko ca dem. Wasalaam.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Keba Samb, man maay président organisateur Boulistes Amicale Thiès waa. Lépp lu ñu organisé bu rek maa ko organisé. Ba tax na Sagno ñu bokk koñ, bokk dëkk, bokk kër, muy nit ku baax, nit ku am ngor, nit ku am jom, am fulla, fayda, nit ku bëgg waajur, bëgg mbokk, bëgg dëkkandoo. Lii c'est pas la première fois mu def ko, yàgg na ko def, yàgg na ko def, dund na guléet. Wallaahi moo tax man ko Yàlla mooy am ndam, Yàlla na la Yàlla may ndam si barke Muhammad. Baax nga, yaru nga, tey nga, bëgg nga say mbokk, bëgg nga say waajur, ku am diine, am kilifa. Lii social la, yàgg na social lañ ko xamee, moom la ko dëkk bépp xamee, moom la ko réew mépp xamee. Waaw, da koy def bien avant lii, di dimbali, jàppale jigéen ñi, jàppale góor ñi, jàppale ndaw ñi, jàppale kilifa diine yi. Loxoom mu ngi ci jumaa yi, mu ngi ci jàkka ji. Kon kii def naa bu xewlee ñun ñoo ko war a jàppale. Nee naa sax ñun jàppale ko, suñu bopp la ñuy jàppale, parce que bu ko Yàlla may ndam, Yàlla may ñu ndam. Jàppale ko, dañ koy gunge, pousse ko. Ndaw la, xale la, ah, war a bokk ci joŋante yi. Dañoo kontaan, fier, on est fier ba ñu amee rak wala doom wala mbokk boo xam ne day ñëw laaj commune bi, te ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Ñun jeunes yi bokk, ñun ñoo mun a xool ki nga xam ne moom ñu mën a yoral suñu koñ ak suñu gox, ñu jël tabb ko fa. Kon ñu ñoo ko mën a war a mën a tabb, ñoo ko war a mën a fal, teg ko fa mu liggéey, parce que bu amee ndam am na ndam. Te bu toogee foofu rek ku nekk gis sa bopp, ku nekk gis sa bopp, parce que vraiment c'est pas la première fois mu def lii. Yàgg na organiser ay tournoi football, basket, lépp lu mu doon, lépp da ko organiser. Kon donc bu ko Yàlla defee muy jongante lii, war nañ ko mën a jàppale, puusu ko ñu ko. Man de dinaa dem ba sës, franchement sama mbokk la, sama frère la, sama lépp la. Lépp lu mu bëgg nag Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla mooy may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam si bopp Mouhamed. Lu muy jongante Yàlla na ko si tuum boom taxawal ko seen guy, Yàlla bu mu gis lu ko fakkasal, Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal, Yàlla bu mu gis lu ko jommal, Yàlla na ko Yàlla may ndam, may ko ndam si kanam ak kanam ak kanam. Ñu bokk gunge ko, ànd ak moom, poussé ko, ndam li bu nekk sunu ndam, nekk ndam Sénégal, nekk ndam Thiès waa, surtout nag jeunesse Mbour 1, Mbour 2, Mbour 3. Maa ngi remercier boule yëpp, boule amicale Thiès waay fi dajaloo yëpp. Ëppoon nañu lii, mais nag temps bee taxoon ak tournoi bi ñu am suba. Foofu laay ko tënk, di leen remercier, di leen gërëm, di ko ñaan Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko suñu borom bi fay, Yàlla na ko suñu borom fay xolam, gunge ko ba si kanam ak kanam ak kanam. Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal, Yàlla bu mu gis lu mu jommal, lu ko jommal, Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci.
Ñaari équipe yi doon joué, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Ah, ki Yàlla dogal mu perte, jàmbaar lañu lool, ma xam naa leen, ñoom ay gaynde lañu. Waaye ñu xam ni sport moo demee noonu, tey da ngay gagné, suba nga perte. Équipe bi gagné final bi, ñoom it jàmbaar lañu vraiment. Gis nañu liñ fi joué, ñu dem ba gagné ci 11 sur 6, kon ñooñu jàmbaar lañu trop. Di leen wax ni kontaan naa, kontaan bu mag sol bu am solo ci fekke ma fekke final bii. Di leen wax ni Lii ñu jëm muy élection locale, muy le 23 janvier, Yàlla dogal ma nekk candidat fii ci commune bu Thiès Ouest, parce que gis nañ ni war ngeen a mën a gën a am terrain bu gën a yaatu bii aussi, ñi aménagé ko, parce que journée bi yëpp fi ngeen di nekk di yendu. War ngeen fi am ay toilettes, war ngeen fi am lumière bu doy, war ngeen fi am aussi mosquée. Loolu bokk nañ sama programme loo xam ni fas yéene naa ko jàppale waa équipe pétanque bis bu Yàlla dogalee ñu fal ma. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen di wax ni kontaan naa trop, jërë leen jëf.